Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Te ñoo bokk même yemuwaay, même atte, ñoo bokk ci réew mi, ñoo ko bokk. Kon tam jiiti war nañoo bàyyi xel loolu. Loolu nag xeex la bu rëy joo xam ne ak ñàkk fayda lañ ko mën a jàppee ci joo xam ne tubaab yi ñooñu ko saxoon. Gëmloo ñu lan? Gëmloo ñu ne njàngu alxuraan moom maanaam fii la yem rek, maanaam solo si bariwut, solo si bariwut. Waaye ñun nag nit ñi dem nañ ba jàng ba xam, ñoo ko war a dindi seen bopp, ñoo ko war a dindi seen bopp. Loolu mat a bàyyi xel la. Ba tey ki jiitam réew moo yore sécurité, mooy kaaraange réew mi. Mbokk yi, xool leen jamono ju nekk, saa su ne, jamono ju ne nga dégg ñu ne am na ku jam nit, nga dégg ne am na ku rey nit, nga dégg ne oto bi daal na, nga xam ne lii faatu ci ay nit ak lii loru ci ay nit kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Te gis ngeen dëgg, képp koo xam ne da nga yëkkati dëgg, lan mooy yoonam ci loolu? Mooy fexe ba nit ñi am mucc. Bés boo ko defee kenn mu laa tee nga am ci jàmm. Bu doonte ñi nga xam ne ñu jubadi lañ, dinañ critiquer, dinañ wax, waaye dëgg moom dañ ko war a jéem a taxal. Kon loolu ku jiitam kaaraange ak réew ma lépp sa loos la aju. Omar ibnul Xataab nekk ab saxaabiyu, daana tëdd bu guddi jot mu jug di dox ci biir dëkk yi, sànc yi, di xool seen situation. Ngir lan? Xam na ne moo nekk ci responsabilité lépp. Dem na ba wax naan sax mala wi dox ab digg ko jamee sax ma dama jàpp ne man Omar maa nekk responsabilité loolee, ngir bàyyi na xel loolee. Kon loolu njiit lu na war na ko bàyyi xel. Waaye seenu wér, seenu wér, mbokk yi, ku ne xam na ne ñun saa boo waxee ci réew mi li ñu tudd ay milliards, kenn xamu nu mu toll. Te ñëpp ci réew mi bu ñu feebaree duñ nangoo fajoo ci réew mi. Li ko jar moo fi newut. Ñi nga xam ne mënuñoo génn rek ñoo fi fajoo. Moo tax xoola hôpitaux yi li ñuy génn jamono ci ñu faatu. Ñan ñoo nekk responsabilité loolee? Ñi nga xam ñoo jiite. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Fexe bu nit ki jàngoro joo mën a yor, saa bu la dalee na nga fexe ba ñooy mën caa jot. Ci saa bu ñëw itam nañ fexe ñu oyofal ko, dugal ci yërmande ba ñëpp mën cee jot. Mbokk yi, xool leen ci réseaux sociaux yi, jamono ju ne nga gis koo xam ne war nañ ko opérer, du ñu am nañ ko opérer, lu ñu mujj def di mujj di yelwaan ci neen ñenn ci ñenn ku ci mën a dimbali. Ana état? Moom mooy responsabilité bi. Bu faatu moom mooy responsabilité bi. Yow nga yaram malaat muy waaj a faatu, doo ko xeetli nga ne ko bu indiwul nangam du ma la opéré. Mbokk yi, loolu du doxalinu jullit. Ñi nga xam ne duñu ay jullit sax, yu tubaab bi sax duñ doxee noonu, duñ doxee noonu. Kon loolu luñ mën a wàññi la ba ñëpp mën cee jot. Nga xam ne jàngoro ju ñu mën a yar lu mu garaaw garaaw, ki gën a ñàkk sax war nañ ko war a mën a taxawu ba mu faju ci du ca sonn. Waaye liy faatu ci ay nit, te li leen taxaw faatu lan la? Mooy ñàkk am ku leen jàppale, ñàkk a mën a faju. Mbokk yi, loolu doy na waar. Te ñi nga xam ne ñu jiite, ki jiitam réew mooy responsabilité ci ëllëg yow ma xam des na ko laaj. Réew mi day teg ay loi, waaye loi yi da ko war a appliquer. Loi képp kum dal sa kaw dañ ko war a appliquer. Waaye doo ne kii def maa jege dama koy bàyyi, kii nag sama noonu la wala jegewu ma, ci kawam la loi bi dal, wala kii daa yor xaalis, wala kii wala déet. Loi war doxe noonu, ci ñëpp la mën a maase, la war a maase yemale.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne sama doom sax bu defee lu defut dagg leen baat bi, te moom tam moo gën gi mbindeef, mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Te am loola tax jamonoom day jaar yoon. Waaw, bu dee ne sama doom bu defee lu ko neex nañ ko bàyyi, sax bi su ma jegee ku def lu ko neex nañ ko bàyyi, du jaaru yoon. Am réew ay loi bu ñu ko tegee dañ koy appliquer ci ñëpp, ndax ka jalgati yoon moo ko tey, ak yoon ku ko jalgati yaa ko tey, ndax day leen ñëpp ne lii wuroo koo def, bés boo ko defee lu la ca fekk da nga ko war a assumer, moo da nga war a nangu ne man maa ko def, da nga ko war a nangu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon njiiti loi yi ñu teg nañ ci maasale yemale ñëpp. Bu doonte kilifa la sax loi bi da teg ci kawam. Loole mooy yar mboolem kilifa yi, moo xam kilifa ci aada la wala kilifa ci diine wala kilifa ci côté bu mën a doon. Saa bu luwaa tegee ci, saa bu amee dal ci kawam, nañ bay yoon mu def liggéeyam, nañ xool li nga xam ne moom la teg ci kawam. Loolu mooy yar ña ca des. Kon luwaa, waaye ñi nga xam ne moo am yoroo rek ñooñu rek ñooñu parce que ñoom moom la ñu tëj, loolu métti na. Kon am réew moo tax doxee noonu, ñëpp a ca war a maase am jàmm. Am réew ba tey ki ko jiite wurut yor alal ji di ko pasar pasar nu mu ko neex, muumu ko, da koo muumut, ñëpp a ci maase yem. Kenn ki borom bitig ba, borom saret ba, kenn ku ne day fay impôt, kenn ku ne ay ñaar dërëm ak ñetti dërëm la ñuy boole bu mu nekk ay milliards. Yow ñu tuddee làmb nga jël ay milliards sànni ca, te làmb joojee am na ministre boo xam ne dañ koy votel bit seem, kooku ne leen liggéeyal sa yónnewu ca. Bu la ci moo ne bu la ca wooyee fekkee ne yow mënoo génne sa li ñu lay fay solaire nga maandu ca. Làmb ca bëre ba lu ne ba ci événement yi am Sénégal, boo ko waxee nag ñu bari ba ko gisee neneen, waaye mooy réalité Sénégal. Xool ci nekk ci ay événement, ci ay màggal, bés bu set màggal jot, yow ministre bés bu set ak màggal, bés bu set kuy màggal baayam, bés bu set kuy màggal baayam. Loolu chaque jour état mën di jël ay millions di ko ca def. Loolu at mi ñaata ay milliards la? Kim xamul te la muy joxe moomu ko, moomu ko. Yow boo cay dem demal sa bopp, booy joxe addiya nga joxe addiya, waaye waroo tib ci kees bi dem di leen ko jox, jaaduwut. Ki koy def itam yow ma xiyaam des na la ko laaj, ndax li nga joxe moo nit ñee ko moom, nit ñee ko moom. Defar leen ko ay tali, defar leen ko ay hôpital, defar leen ko seen dund yomb, defar leen ko ñu mën a am ci jàmm. Waaye bu ko jël di ko jox ñenn ñi, loolu bokk ci lu ñuy wax bonne gouvernance. Loolu nag luñ mat a bàyyi xel la, njiit luñ war dañ ko war a bàyyi xel, ko war a bàyyi xel. Ñi ñuy jox ñu ëppale fuuf, maanaam yow da ngay romb koo xam ne bis bu toogee semaine liggéeyu dootul lekk ak naan, nga dem jox koo xam ne lam yor mën na caa dund ba dee. Xel nanguwul loolu. Kon loolu état bu ne war na cee jàngat, ndax xam ngeen ne Sénégal ci ay turuq la séddale ko, ci ay tarixa la séddale ko. Tarixa bu ne nañ xool seen événement bu mag mu am lu ñu leen jagleel, bu xam ñoom bu ñu ko séddawaat seen biir am ñoom loolu seen kii lay doon. Waaye li nekk Sénégal événement yépp da gis koo xam ne sax du laal ci benn kii, waaye day créer événement boppam rek, jël tudde ko nit. Saa bu ñëwee day baatar rek, di joxe di joxe di joxe di joxe di joxe rek, te la muy joxe moomu ko. Mbokki am réew buñ bëggee mu jag, faw ñu ko jiite alal ji ñu téye ko ca def ko fi ñu ko war a def, ñu def ko fi ñu ko war a def. Sinon alal ji ñuy dégg rek waaye doo gis mukk. Sénégal réew mu ko ëpp xaalis ci Afrique bëreewul noonu, waaye suñ xaalis ñun ñoo koy pasar pasaree, ñoo koy pasar pasaree, topp di leb di dem. Loolu day waar la. Ba ca des ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi di war a jaaral yoo war a jàppale nit ñi ngir ñu mën a mucc. Oto bu ñëwee nga xool ko mu am loo xam ne leer na te lii bés bu demee mën naa am soog, Bu la joxoon milliard sax waroo koo jël, lu mu la mën a jox waroo koo jël, ndax loolu mooy ak maandu, loolu ak maandu. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ba ca des moo ñun ñi nga xam ne ñun lañ jiite. Mbokk yi, nit Yàlla dafa bëgg ku ko jiite, yow min jiite dañu bëgg nga bàyyi xel kooke. Luwa yi muy teg danga ko war a sàmm, danga ko war a sàmm. Bu nee Sénégal bëggul ko fi sàcc, fexeel bu laal yëfu jàmbur. Bëggul ko fi rey nit, fexeel bu laal. Luñ fi bëggut loo xam ne dañ ko teg ay luwaa di ko tere, yow yaa ko war a njëkk a bàyyil sa bopp. Loolu moo ci jiitu. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi leen jiite seen mbir ngeen topp ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku topp am njiit topp nga man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku mooy am njiitam mooy nga ma. Saa boo gisee ci moom lu ko naqari téye ko ba saa boo fu ñu ko wàlla dindee nga dem dindee ko fa. Kon ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel bés cloche bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.